Diagne Fadia, président du conseil départemental. Fii mu ne nag ñoo ànd, yaakaar naa danañ ànd ànd bu gën a wér bi feek ci kanam. Loolu laay ñaan te defe naa waaye yow ñoo ànd fii bokk sëñ Touba moo gën a wóor. Yaakaar naa nag politiquement it danañ mas a ànd nag pour ànd ak Idriss Seck yóbbu ko palais en 2019.
Président Fada, ñu ngi ci cérémonie officielle bi jeexal màggalu Daaru Muxti. Nan nga jàngate màggal gi ak màggal yi weesoon?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddali suñu njëbbal Serigne Touba Xaadimu Rasul, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fii loolu te wér, di ñaanal Baye Abbas Mbacké mi nga xam ne tey mooy xalifa borom Daaru Muxti, Yàlla yàggal fi wéral ay cëram. Di sant bu baax Baye Cheikh Khady, sëñ Abdou Khoudous ak sëñ Modou Aw Balla, ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu te Baye Abbas topp seen i tànk, lépp lu mu fekkoon ci lu baax mu koy bëgg a yaatal, rawatina kër gi nga xam ne mooy kër borom Daaru Muxti. Bis bi nag bis bu am solo la, ndax bisu mbégte la, muy daje bi nga xam ne Serigne Touba daje woon na ko ak borom Daaru Muxti ginnaaw bi mu jógee ci géej gi liggéey loon suñu borom, te ba muy dem mu dénkoon njaboot gi ak taalibe gi. Ba mu ñëwee ñu tasante woon doon defante ko, mu ko doon defal compte rendu. Kon nag bis la bu nga xam ne bis bu màgg la, nit ñi bari woon nañu, macha Allah. Te borom Daaru Muxti nag tolluwaayam ci Serigne Touba, yaakaar naa ku ko natt ci bis bi rek gis ko, ndax ginnaaw bisu Serigne Touba bi, bis bii mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi gën a rëy ci njabootu murid gi. Li nga xam ne tamit mooy dëkk bi ci wàllu tolluwaay, yaakaar naa ne rëyaay bi boo rombee Touba rek fii nga koy fekk. Kon nag Serigne Touba ak Maam Thierno Birahim, li ñu wane mooy benn lañu, ñaar ñuy wër garab lañu, soo fekkul tàmbali bi doo xam ko jiitu. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi am mbégte ak bànneex bi ñu Yàlla mayee ren ñu fekkee, ñu koy ñaan déwén mu may ñu ñu teewaat. Di ñaan sant Yàlla bu baax nag bi mu ñu mayee ñu bokk te ci jabootu Thierno Birahim, ndax Serigne Touba ñëpp la jaboote, waaye ñu nag car bi ñu bokk mooy car borom Daaru Muxti. Kon tey te borom Daaru Muxti nag lépp lu am solo lu nga xam ne Serigne Touba doon na ko santaane ci bi muy teew, borom Daaru Muxti la ko doon sant. Maam Thierno sanc Daaru Salaam, moo sanc Daaru Mandaan, moo sanc Touba, moo sanc Daaru Muxti, moo demoon Ndar, moo yóbbu woon leetar ba. Ginnaawam yi tamit bi mu demee ci géej gi mooy woon dongo yi ak doom yi ak yoon wi. Kon nag Thierno Ibrahima Faty, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Kon ci màggal gi rek mooy suñu xol dafa sedd bu baax a baax a baax ci màggal gi ñu weesu, muy màggalu borom Daaru Muxti, ndax lépp jaar na yoon, dem nañ ba cérémonie bi tamit loolu mboolem télé ak mboolem presse rek ñëpp direct lañ ko defoon. Loolu yaakaar naa jëmmi borom Daaru moo mel noonu. Màggal gi nag mënuñoo ñëw ba egsi fii de sant ñu président Macky Sall, muy koo xam ne li ko war ci màggal gi lépp def na ko. Nii ko Serigne Bassirou Abdou Khoudoss waxee léegi rek doy na sëkk. Nee na mboolem direction boo xam ne waxoon nañ ko ci màggal gi mu jëm ci, ba mu ko yëgee saafara na ko. Kenn nag danañ ko jëlal beral ko cantam moom di ko sant bu baax a baax, muy monsieur le ministre Matar Ba. Li ko war ci màggal gi lépp moom Matar Ba def na ko, yónnee na Matar Ba, yónnee na fi ceeb, yónnee fi diwlin, kilifa gu nekk tamit yónnee na fa. Ñun ñii di ay ndawam tamit wax dëgg Yàlla am teraanga ju nekk yónnee na ko ci màggal gi, ndax dana moom damaa fekk France am ndaje moo xam ne président Macky Sall moo ko fa yónni woon, loolu moo waral ak ñàkk a teewaayam ci màggal gi, waaye li ko ci war lépp def na ko, yónnee na fi ndaw, teew na fi, def na fi teraangam. Kon ñi nga xam ne président Macky Sall ne Matar Ba moom li ko war ci màggalu Daaru Muxti lépp def na ko, te mën na ko cee bañ a fekk ndax ma nga dëkk ba Fatick, waaye day taalibe Serigne Touba moo tax mu def ko ci. Kon daal loolu mooy màggal, te jàpp naa ne jëmmi Maam Thierno lépp lu ko waaye defal rek suñ borom lay fay. Kon nag màggalu Daaru Muxti moom heure bu jub see rek lu ci waaye def rek na nga xam ne yokkute lay doon ci yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Ma bind su la xilaat ko waroon sa sang bopp sang nag maa sa ba sangaate